Yéen a nga ca ñaari nit ñoo dee ginnaaw taw bu bëri gu wàcc dugg ba tëdd ba Touba. Bés bi la journée taw bi kay deful rek ay loraange yu ni mel, ndax am na ñeneen njaboot yoo xam ne ñoom ñëpp taw bee leen toxal, génn leen seen kër. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la def tamit ay dégâts yu rëy laa lay wax nii. Lii yëgle kaay groupe média bi ne taw bi kay yem rek ca Touba, ndax Kaolack itam jël na ci wàllam ginnaaw ay kër yu bëri yoo xam ne kon ndox mi da koo nangu, génne seen borom kër ca biti. Lii yëgle kaay bi ne diggante Ndar gu ndaw jàpp Médina Mbaba jaaree ko Passoir, ndox mi kay lépp la nangu. Yëgle kaay groupe média bi ne premier bu Sénégal bi di Ousmane Sonko daal nee na ginnaaw mën mi fépp ci Sénégal, ma ngay sàkku ci ay service am ñu jël matuwaay yëpp ngir wattu askan wi ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne moo leen gën a si ginnaaw taw yu bëri wàcc fépp ci Sénégal, rawatina ci Touba, Kaolack, Kolda jàpp Ziguinchor. Laas ne am na ay diwaan yu bëri ke ci Touba waxtu yi daal ñu ngay tëmb, ndax ñoom ñëpp la ndox mi nangu. Ñu ne déet na waaye ñaari ñi ñàkk seen bakkan ak ay yàqu-yàqu yoo xam ne daal fokk na weesu na ko. Yëgle kaay bi ne ki njëkk faatu ci ndox mi, benn bâtiment moo daanu ci koom ca quartier gu naan Kër Ñang nekk ci commune bu Touba, te moom mi ne nag ab ndaw la woo xam ne uude la woon te ma nga cosaano ca région bu Matam. Keneen ki ñàkk bakkanam ginnaaw taw yi wàcc Touba, yëgle kaay bi nekkoon xale bu jigéen la te ay kaay bi nekkoon xale bu jigéen la te ay atam daal rombagul 10, daal lab ca guy ziar fu soriwul lool marché Ocass bu Touba. Yëgle kaay bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, situation bi daal waxtu ci Touba daal doy na waar, rawatina kon li wër grande mosquée bu Touba ak i kër yu bëri yoo xam ne kon ñoo nekk ci peggu jumaa ji. Walf Fadjri ne waa Touba kay waxtu bi daal ci guddi gu bër seragul dëgg la ñu nekk ginnaaw jafe-jafe yi leen gën a si ci taw bi wàcc barki bi ci Touba. Les Économies, ñaari nit kay ñoo dee, ay quartier yu bëri yoo xam ne kon ndox mi da koo nangu, suuf askan wi ci jafe-jafe yoo xam ne kenn mënu la ko nettali, doy na waar. Yëgle kaay bi ne ay kër yuy daanu ak i téeméer nit yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo bandone seen kër génn uti gën di dëkk ci li wër grande mosquée bu Touba kay waxtu wi lépp ndox mi da koo nangu, ba sapeur pompier bu Thiès kay ak yu Diourbel ka ñoo dikkee renfort gaay yi ngir waru leen ginnaaw jafe-jafe yi lee. Tribune yéene kaay ne situation bi kay fokk na trek weesu na kon ginnaaw taw yi wàcc ci Touba diggante gaar bu mag jàpp Kër Ñang, Gédé, Ndaamaatu, askan wi kay ñoom ñëpp a génn seen kër yi daal ndax ndox mi da koo nangu. Ndox mi ci boppam moo wëlbati ko def titre foncier seen kër yi ñoom ñëpp la lay wax. Bougane Gueye Dany ne toogaay daal dafiy jeex, ndax faw nguuru Sénégal gi lee jóg taxaw tem ngir wàllu askan wi nekk ci jafe-jafe yi ginnaaw taw bi wàcc ay diwaan yu bëri ci Sénégal, rawatina ca dëkk ba tere ba Touba nga xam ne ay loraange yu bëri bëri la taw bi jural askan wi. Vox Populi ne muy Ndaamaatu di Kër Ñang, Touba mosquée, Guy Mbind, Sara, Daaru Manaan ba Mbàkke kay waxtu yi ñoom ñëpp mbënd mi daal moo leen gane si. Yëgle kaay bi ne ministre bu ñu dénk wàllu assainissement, docteur Cheikh Tidiane Dièye, ma nga woon ca Touba ngir wàllu askan wi ginnaaw jafe-jafe yi wàllu tugg seen kaw. L'Observateur ne ministre bi kay jël ay engagement yu fort ci kanamu xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké. Yëgle kaay bi ne ca Kolda ak ca Kaolack am na ay quartier yu bëri yoo xam ne kon waxtu wi ma ngay tëm ndax ndox bi fépp la fat. Source ne mbiri kay foog na trek weesu na ko, ndax am na ay njabootu lëmm yu bëri yoo xam ne ñoom ñëpp mi ki barki biig ci mbedd bi la ñu fanaan. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. L'évidence ne ginnaaw taw bi daal gëlee dëgg la askan Touba gépp nekkee ay bakkan yu rot ak i diwaan yoo xam ne kon ndox mi da ko nangu, yàqu-yàqu yi foog na trek weesu na ko. Dakar Times ne est-ce que situation bi am ci réewum Sénégal gi daal dépassé wul kilifay réewum Sénégal yi de? Yëgle kaay bi ne Sénégal daal waxtu wi ci guddi gu bët setagul la nekk, ndax ma ngay ñaaw te boo sax dafay gën a ñaaw. Yëgle kaay bi ne 1500 ndaw kay ñoom ñëpp ñoo jël gaalu locco yi ngir dem Barça mbaa Barça mbëkk mi. Ñu ne déet na waaye tey ji kon mbënn mi faat ñaari nit ca dëkk bu tedd ba Touba. Bés bi la journée pôle judiciaire financier samp ko ni ki démb ci teewaayu ministre de la Justice Ousmane Diagne. Yëgle kaay bi ne accusé, levez-vous, ndax gars yi ñu tuuma naan dañoo luubal alalu askan wi na leer seen bopp ni gars yi yëpp seen tànk nañu nekk. Laas ne compte à rebours bi kay door na. Mbacké Fall, procureur général près la cour d'appel bu Ndakaaru, nii mbir yi kay du règlement de compte waaye la reddition des comptes, ndax alalu askan wi foog ñu goxi ko delloo ko ci askan wi ci boppam. Sud Quotidien 27 membre ñoo sekk kuréel wi, ñoom ñëpp nar a topp délinquant financier ci réewum Sénégal gi lee. Lii Quotidien créé kay tëb na pôle judiciaire financier sampu nar a topp gaay ñu tuumaal ci dooroon gu bon ci nguuru Macky Sall gi lee. Le Témoin ne am na ay ponkal yu bëri ci gouvernement Macky Sall bi, ñoom ñëpp dañ leen a tere génn réew mi. Yëgle kaay bi ne Mame Mbaye Niang dañ ko tere génn réew mi, Mansour Faye dañ ko tere génn réew mi, Manar Sall dañ ko tere génn réew mi, Gabriel Kane dañ ko tere génn réew mi, Farba Ngom dañ ko tere génn réew mi, Aliou Sall dañ ko tere génn réew mi, Cheikh Omar Anne dañ ko tere génn réew mi, Abdoulaye Seydou Sow dañ ko tere génn réew mi, Félix Antoine Diome dañ ko tere génn réew mi, Lat Diop dañ ko tere génn réew mi, Samuel Sarr dañ ko tere génn réew mi, Moussa Sow Piment dañ ko tere génn réew mi, Moussa Bocar Thiam dañ ko tere génn réew mi, Mamadou Mamour Diallo dañ ko tere génn réew mi, Mame Boye Diao dañ ko tere génn réew mi, Mamadou Gueye dañ ko tere génn réew mi. Yëgle kaay bi ne comme Hissène Habré ak Moussa Dadis Camara, noonu la ñu war a toppee président Macky Sall pour crime contre l'humanité. Lii yëgle kaay bi ne ginnaaw ñii ñëpp ñu lim, problème yi daal ñoo ngi démarré, te am na si ñoo xam ne ci nguuru Macky Sall bi bu ñu weddi xaru. Tribune yéene kaay ne primature.
Nag ci diirub 3 weer yi consommé lu toll ci 12 milliards. Jamono jooju kon présidence bi consommé lu ëpp 34 milliards ginnaaw rapport d'exécution budgétaire bi lee. Abdoul Mbaye ci waxtaan gu mu ségg L'Observateur ne réew mi daal ci yoon gu mu tegul daal baaxul, déedéet. Moom Abdoul Mbaye de rupture bi ñu gars yi waxoon ba tey daal France daal di xëde, ndax ba tey daal amagul. Ci élection législative ñu jëm, moom Abdoul Mbaye ne di woote ko intercoalition wu rëy woo xam ne contre pouvoir lay doon, waaye daal bu mu doon mukk opposition politicienne. Moom Abdoul Mbaye ne ginnaaw coow li amee ci justice yoon bu Sénégal lépp daal ne justice bu Sénégal daal soxlawu ko, ndaxte moom Abdoul Mbaye nee na justice du show, li war dëgg mooy gars yi liggéey boole ci parti bi. Libération de douane bu Sénégal kon moo daaneel mafia wu rëy ci port autonome bu Ndakaaru, te coow li lee kon tudd nañ ci El Hadj Malick Diop, déclarant douane la, moom Rosso lañ ko dagee loxo ginnaaw bu noon daw ngir génn réew mi. Libération yemu ca, ndax nee na kon Dubai Ports World moom nag jot na fa lu toll ci 3 milliards ginnaaw ay importation yoo xam ne kon dañ ko doon def ci amul benn déclaration. Ginnaaw coow li lépp, Libération nee na am na ñetti transitaires yoo xam ne ñoom ñëpp fëgg nañ leen mandat de dépôt. Tribune yéene kaay ak Source A ne DG bu ASER ma nga ci Espagne, moom ak secrétaire général am ak ñaari collaborateur, ci jamono joo xam ne kon ARCOP ma ngay sàkku dëgg leeraanga ginnaaw contrat yi nga xam ne ñoom waa ASER ñoo ko def te mu jur coow lu rëy ci Sénégal. Cheikh Yérim Seck ne ginnaaw coowal ASER gi lee bokk na kon ci scandale yi amee ci nguurub Diomaye ak Sonko. Les Échos ne directeur général bu service ginnaaw 3 weer genn wàll yi mu def ci bopp kuréel gi dàq nañ ko. Moom Ibra Ali Sy dañ ko tëbal, samp Mamadou Fall, ndax léegi daal mooy doxal ci boppu service. Laas ne cambriolage bu doyoor moom ci ISRA te def ko du ñaaw te fi kon yóbbu nañu ordinateur directeur bi, yóbbu ordinateur secrétaire bi, ba ci directeur scientifique bi ñu wax ñoom ñëpp seen bureau yi dara desatu fa. Yéegle kaay bi ne mbër bi di Ada Fass kon fëgg nañ ko garde à vue ginnaaw xeex bu jolle ci benn bar fii ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Mais da ngay seet loolu rek.